Barke Salaatil Fatiha, barke Cheikhu Tidiane bi ma yaakaar, démb wax naa ak moom téléphone ak tey bi ma xëyee.
Moom Nabou to Nabou Leye mu ngi këram tëdd ne.
Pour te dire. Déggoo li ma la wax xanaa? Démb ci guddi bi may wax ak moom mi ngi këram, tey bi may wax ak moom mi ngi këram.
Kii di Nabou Leye di gën di yëngal li nga xam ne moo di Sénégal fi ñu toll nii, kenn ku nekk di wax. Gis nañ ki nga xam ne moo di xaritam nag témoin na ne ki nga xam ne moo di Nabou Leye jot na ko démb ak tey ci suba. Kon duñ def lu dul déglu ko te ñëwaat di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen xaritu Nabou Leye bi li nga xam ne wax na ko ak nan la Nabou Leye toogee ci seen kër fi ñu toll nii. Abonné, like yi nag moo ñu yokk dool.
Ma ni bu ma waxul woon ak moom démb ak tey, vraiment du ma am wax dëgg fa Yàlla pour di wax quoi que ce soit. Fii nii ñëpp a ngi fi nekk di wax, di seetaan. Ki am na ku ne naa capture appel bi ma wax ko pour lan. Benn affaire moo am, man xooluma nit ku ma gëm, mais xam naa ni suñu borom gëm na ma ak Yàlla, Yàlla gëm na ma te mu ngi xam li may wax. Tu as compris? Barke Salaatil Fatiha, barke Cheikhu Tidiane bi ma yaakaar, démb wax naa ak moom téléphone ak tey bi ma xëyee.
Moom Nabou to Nabou Leye mu ngi këram tëdd ne tëdd.
Pour te dire. Déggoo li ma la wax xanaa? Démb ci guddi bi may wax ak moom mi ngi këram, tey bi may wax ak moom mi ngi këram. Les gens, man xaw ma xoolal.
To xam nga yow da nga wax loo xam mënu ma koo weddi Ado, da nga wax loo xam mënu ma koo weddi.
Billaahi.
Muy lan? Da nga ne Nabou Leye kenn mayu ko liberté provisoire, liberté totale lañ ko may. Te man loolu daf ma ciy d'accord ak yow, parce que tey buñ koy bàyyi loolu lañ ko war a bàyyee. Mais su fekkoon ne ngaa ñëw indil ma provisoire, ma ne la loolu du dëgg, waaw.
Parce que Kan mooy taqe wala di ray nit ba pare ñu lay may liberté provisoire pour lan?
Waaw, loolu am, non, loolu am.
Nabou Leye mu rey ñu koy may liberté pour lan ñu koy def?
Non, non, loolu
Daa rey, non, dañ koy tëj ba dammu caab bi sànni ko géej, comme ni kii waxee, ni Soda waxee, ku fi rey nit ñu tëj la, dammu caab bi sànni ko géej. Pour lan ñu lay may liberté provisoire te yaa rey nit? Yow nga génn, ñu génnee la, suñu borom seetal te xoolal dina gën a leer incha allahu rabbi. Nañ ñaan rek, parce que Yàlla moom gëmul nelawut, Yàlla gëmul nelawut. Comprendre nga? Tey jii Aziz li ko dal, bu dul woon amaana ni mu demee, kenn du ñëpp après ñaanal nañ ko ba fàtte, mais ni mu amee fee bi moo ñaaw. C'est pour cela que nit ñi dañ ciy wax ba tey, seede Yàlla. Kon c'est normal ba tey nit ñi di si wax parce que baatu ray la. C'est comprendre? Nañu am njort bu rafet ci doomu aadama yi. Man gëm naa ni comme Pape Moussa feccikat la mu wax rek, Nabou Leye bi mu xam, xam na ko bu baax a baax a baax. Du bu demee bay justifié parce que xam na ko. Gis nga naar bi fayul, fayu ko xoromam. Moom maam Waalo moom li muy njëkk a wax ba tey ji bu toogee di justifié, fayul naar bi xoromam. Waaye ñun bu ñuy wax dañuy wax ci yooyu. Man su ma xoolee benn affaire sax, su ma ci mun ta wax lu rafet, non, damay romb, parce que boobu maandute moom la ma Baye Niass jàngal te loolu laa xam.
man moom damaa yaakaar ne Ado yow dara jaral la ci àdduna ngay ñëw fii nii di wax loo xam ne du dëgg, parce que yow boo taxawee tey ne woo nga Nabou Leye tey mu ngi ci këram, dem woo nga ko tey, woo nga ko tey mu ngi ci këram, loolu aussi peut-être dañ la ko mën a nangul, parce que bi nga fi yeggee bu njëkk ba mu nekkee kaso aussi ba nga waxee aussi gars yi dañ laa nangul quoi.
Te gisuma ko.
Moo tax aussi mbir mi mooy loolu, xam nga affaire bi mooy loolu quoi, mais aussi man.
Man dem naa fa. Man biñ ko tëjee dem naa fa. Biñ ko tëjee dem naa ba foofu toog fa. Biñ ko tëjee dem naa foofu ba foofu toog fa. Ma ne ko santal Yàlla bu baax, te ku gëm Yàlla la nag, te nangu li ko Yàlla teg. Man duma faral Nabou Leye. Bu ñu bokkoon ndey ak baay, bu rayoon nit damay ne nañ ko tëj, damu caabi bi sànni ko géej. Pour lan muy am droit di génn di am liberté? Pour lan? Mais fu ma taxawoon démb ba tey, tey laa fa gën a mën a taxaw parce que dama ko xam. Xam nañ lim sañ ak lu mu sañut. Kon lépp lu nit di wax rek na ci am njort bu rafet. Justice xam na li muy def, xam na liggéeyam, kenn du ko jàngal. Ci côté justice du ma ci, parce que xam na liggéeyam, kenn du ko jàngal liggéeyam. Pour lan? Mais le problème en est que gis nga Sénégal, buñ la bëggee tuumaal, boo xoolee début bi affaire fee bi amee ba tey, doo dégg kenn ku dul Nabou Leye. Ñëpp Nabou, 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 Nabou rek la ñuy wax. Moo tax ñu ne siiw du jàmmi boroomam. Nattu la, nattu bi ko Yàlla tegoon la. Te wax naa ko avant mu doon dem sax dig taxaw na, ma ne ko Nabou, mu ne ma ne ko neel alhamdulilah, santal Yàlla. Mu ne ma ne ko suñu borom jaam ju mu gën a bëgg lay teg natt, te dala koo teg, kon sante ko ko. Boobu la dem, ci laa ko mujjee woon gis jour bi mu mujjee dem wuy ji dik, ci lañ nit ñi di wax defeere nañ ko nangam sam. Boobu laa ko mujjee gis, gëj a gis. Ci laa demaatee seeti ju ko, mu toog, ma toog. Nit ñi liñ doon wax sax certes ndeysaan. Moo tax gis nga nit ku Yàlla baaxal ak nit ku nekk gor ak nit ku am xol bu rafet ci ñëpp, bu yeboo nañ ko ñaanal rek, ndax Yàlla àtte Yàlla moo gën àtte bu nit.
Toog naa julli, ma ni su fekkente ni Nabou, su fekkente ni, déglu ma de, su fekkente ni dañoo li ñuy koy waxal ni dëgg la wala du dëgg, Yàlla na ko suñu borom leeral la ci nu mu gën a gaawee. Man bi ma fa demee bay ñibbiwaat, bi ma tegee tànk si camp pénal di ñibbi, ma ni fii bu ma fi ñëwaatee Yàlla na fekk mu génn. Kon nit ñi bi ñuy wax fii di wax fii lépp rek nañ ko nañ delloo si suñu xel si Yàlla, xam ni justice am na. Ku ne justice amul daa fekk yow yaa xamul rek. Te actuellement ni nguur bu sévère bi dara du fi yomb, dara du fi yomb, dara. Kon nañu am njort bu rafet ci nit ki. Nabou Leye ak Aziz depuis xale lañ, loolu dafa yàgg, c'est normal. Bu lii amee ñu naan bu lii amee nit ñi commencé see tudd turam affaire yooyu, parce que dañoo yàgg ànd, foo ko gis moom ngay gis. Aziz létt bu mu mësaana létt ci boppam, mbaa xam nga ni Nabou Leye moo koy létt. Létt bu mu mësaana létt ci boppam, mbaa xam nga ni moom moo koy létt. Mbaa xam nga ni karawam bi ni mu guddee noonu moo koy toppatool ba karawam bi gudd. Loolu karaw la, nekkul woon rasta, karawam la doon léttoo. Mais nag fii nag dafa naqaree waxee, Sénégal lañ nekk, dafa naqaree waxee. Ñii dañ lay gëm, ñii duñ la gëm, noonu la. Parce que yonent bi ñii dañ ko gëmoon, ñii gëmuñu ko, donc dañuy sant Yàlla. Certes ñi may naan damay fen, man maa xajoog sama bàmmeel, man maay layoog sama bàmmeel, man kase maa nekk sama bàmmeel.
Non, yow maanaam Ado, yow loolu fekk sax yow comme ça yow boo taxawee tey ne Ado Nabou Leye génn aussi te gënul, sew sa bopp ngay nax, naxoo askan bi.
Comprendre nga? Merci beaucoup, merci beaucoup.
Boo taxawee aussi ne Nabou Leye génn na, loolu gars aussi mu gars yi mën na, parce que yow yaa ne woo nga ko téléphone. Man nee naa la, man su may jël information dama koy jël ci ki nga xam ne dafay dëgganteeg ndeyu mbili bi.
Déggoo li ma la wax.
Mais man soo ma waxoon ne tey dama koo dëgg wala damaa def ni, su boobaa dinaa leen waxoo dëgg.
Merci.
Mais da nga ne instant yi da nga ko woo téléphone démb, woo nga ko téléphone tey, te Nabou Leye 21 heures lañ ko bàyyi dem, c'est normal. Kon loolu dafay con ba pare gars yi dafa wax provisoire, yow nga ne
Moom su ma ko teeloon yëg sax, bu ma ko teeloon yëg dama fay dem ci guddi gi. Parce que nit ñi biñ may woo ma leen di fëlatal, parce que damay ne axu ay information la rek. Ba ay 23 heures minuit moins ñu woor na sama doom mag bi woo ma ne ma Ado Nabou daa génn. Man ne Nabou non, xaaral ma woote d'abord, ma woote.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di xaritu Nabou Leye bi, mu ñuy xamal ne kii di Nabou Leye kat mi ngi këram toog instant yi, kon war nañoo wax ni kon yoon bàyyee gun na ko te bàyyee nekkuñu ko boobu. Gis nañ ni musuñoo gis koo xam ne def nañ ko ba pare ñu jàppaat la si ñaareel bés buñ la ko mayee mooy yow kat daanaka setal nañ la. Te Nabou Leye nag dafa mel ni dañ koo xaw a setal, ndax Nabou Leye moo def wala deful l'essentiel ñu ngi ci xaar ba xam kañ la ñuy àtte affaire de Aziz Dabala pour ndax Nabou Leye dina leer wala justice dina génn wax lan moo tax mu bàyyi ki nga xam ne moo di Nabou Leye. Parce que fi ñu toll nii Sénégal yëpp ñu ngi taxaw di laaj lan moo tax ñu bàyyi ki nga xam ne moo di Nabou Leye, parce que nit ñi Sénégalais yi dañu jàppoon ni kii di Nabou Leye kat dafa def moo tax ñu jàpp ko. Ba fi ñu toll nii moo tax benn Sénégalais mënta nangu ñi bàyyi nañ ki nga xamante ne nii moo di Nabou Leye mu libre, parce que ñoom daal mënuñoo gëm loolu. Liñ gëm mooy kii di Nabou Leye dañ ko waroon a tëj fële ca kaso ba àtte ko, ndax ñoom jàpp nañ ni Nabou Leye dafa bokk ci ñi rey ki nga xam ni moo di Aziz Dabala. Mais tey jii liñ gis mooy ki nga xam ne moo di Nabou Leye bàyyi nañ ko, te ñu bëri jàppoon nañu Nabou Leye balaa génn ca kaso ba tey mu dee. Tey jii nag buñ demee ba Nabou Leye génn ñu ni libre na, te ñu bëri yaakaaroon ne kii di Nabou Leye day dee ci kaso bi, dina nekk loo xam day jaaxal trop Sénégalais yi. Moo tax fi ñu toll nii foo tourné ci TikTok bi ñu ngi waxtaane ki nga xamante ne nii moo di Nabou Leye ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak Boy Wally mi nga xamante ni dañ leen a fekk ñu rey leen ci seen appartement. Bi ñuy jàpp nag ñu boole woon ci jàpp ki nga xam ne moo di Nabou Leye, waxoon ni kan dafa bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoo rey ki nga xam ne Aziz Dabala. Moment boobu nag TikTok bi yëngu, kenn ku nekk di wax Nabou Leye lu ne, ñii naan Nabou Leye moo ko tey, ñii naan ci la bokk. Wax ji bëri woon trop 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 trop, mais daal jëm nañ ba gis ne fi ñu toll nii kii nga xam ne moo di Nabou Leye bokku ci, ndax parce que bu newoon ne ci la bokk wala mu taxa ci dara, ñun jàpp nañ ne duñ ko bàyyi wala ñu koy may li nga xam ne moo di ay liberté provisoire. Ndax lan moo tax ñu ko koy may? Parce que nit ku rey nit yaakaar naa bakkan moo gën a fort. Kon daal dañuy xamle rek ne instant yi ku dee yaa perte giñ daan wax, ñu bëri di ko weddi, mais mooy li am. Képp ku dee Sénégal yow yaay ki perte, mais ñi la rey moom duñ perte mu. Ay fan lañ lay mamu daal di lay bàyyi ngay génn di circuler, nga xam ne yow leer na ni la yow yaa rey ki nga xam ne moo di kii di ki dee, mais dooñ si man dara, nga continuer war sa dund. Kee moom dem na, kenn xamul ci lum ne, mais ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana te oyofal suuf ci seen kaw. Di leen wax bu leen fàtte abonné su di like vidéo yi bu baax a baax a baax, di ko partager. Di leen wax ne seen bi dinañ fi leeral lépp loo xam ne ci wàllu actualité la. Kon abonneel tey like tey partager, dinañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.